Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki ëttub As-Samadiyya màggal, seen mbokk seen xarit Moxtaar Kébé Cheikh Saalihu ci émission bi yeete. Maa ngi boole nuyoo ak ziar, tàmbale nuyoo bi ziar bi ci saaxibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ko teg njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye di nuyu al Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Chouaïbou mi nga xam ne ci ay initiative am, muy ay mubaadaraatam qayyima, ci la lii lépp di amee jamono ju nekk ak la mu tollool ak lañ ca war a def ci taxawaayam ak ay xalaatam. Tey nag mbokk yi, émission yeete mi ngi yemoon ak yéen démb ci bi sëriñ bi taxawee ci daara ji ne ku fi xam lu andi woon xamlekat yaa ngi fi, jàllal ca ñoom. Ku bëgg ci li ma bëgg nag toogal déglu ma, ma tegtal la yoon wi ma bëgg nga jaar ca. Ñaari groupe rek ñoo fa amoon, groupe bu toog ak groupe bu dem. Groupe ba dem nag bañ demee ba léegi defe naa ne fiñ leen tuddaat seeni tur wala seeni melokaan bariwul. Waaye groupe ba toogoon moom ñooy kenn yu yoon wi, ñooy ña nga xam ne kuy wax da nga leen waxaale ndax seeni jëf nu ko sëriñ bi def ak seeni melokaan nu ko sëriñ bi melal ak seeni wax nu ko sëriñ bi def. Kon ñaari groupe ya benn baa ngeeg noonu, waaye benn bi ñépp xam nañ leen ñooñu nga xam ne ñooy kenu yoon wi. Ba dem nag dem nañ rek, fi ñu leen tudd bariwul. Kon loolu du xaar mantiq lu mu ca wax ak lu ca boroom xam-xam ya wax. La ca boroom xam-xam ya wax la ca nit ña gis a ko gën a rëy. Muy ko topp Sëriñ Tuubaa ku nekk yemoo ku ko topp, ku xam Sëriñ Tuubaa ku nekk yemoo ku ko xamut. Ndax mooy koo xam ne buñ nee sëriñ bi yem ca Sëriñ Tuubaa rek la xel yépp yi daj te mooma. Buñ nee as-sayyidu muy ab sang yem ca Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la xel yépp di dem te mooma. Beneen sëriñ nag bala ngaa am darajay sëriñ dañ naan sëriñ diw ñu door laa xam, sangit dañ naan sang diw ñu door laa xam. Waaye buñ nee sëriñ bi yem fa Sëriñ Tuubaa la, buñ nee sang ba yem fa rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Sëriñ Tuubaa woote na, toppees na ko. Kilifa guy woote il faut que ñu andi ci ay taarif wala ay xamle. Nañ xam ne sun boroom du wàccal boppam mukk ci kaw suuf naan nit ñi dama ne ñu naan ko xanaa. Malaayika mi muy yebalit ne ko boo demee nga ne kële mu ne ñële, waaye malaayika moomu du ñëw ci buntu kër ku ne wala buntu néeg ku ne mu fëgg ne la yàlla nee na. Kon ndekete kilifa ci kaw suuf li muy tegtale mooy wekk sunu boroom, xam ne sunu boroom moom du ñëw te buy yónnee du yónnee ci ñëpp. Loolu bokk na ci li nit ki war a xam. Moo tax Jibril bi muy wàcc ci kum masa wàcc sunu boroom lay tànn ci anami tànn yépp ba Jibril mën a ñëw sa kër, Jibril door faa ñëw. Bu ñëwee sa kër nag wax la loo xam ne bu ca noppee yow yaay jógaat naan Jibril ñëwoon na fi nee na nangam nee na nangam, waaye du dem ci kër ñépp. Kooku sun borom di tànn nit wala ñooñu sun borom di tànn waxtu wu nekk nit ñi lii seen problème mooy dañ naan nu mu koy joxee kii bàyyi ñii, lu teewoon mu jox ko kii, lu teewoon mu jox ko ñii. Te sun borom mooy tànn fa ak yonentam di wàcc, mooy tànn nit lam koy wax mu wax ko nit ñi. Loolu moo tax kon suñ demee ba jëmmi jamono bu suñ borom wooteloo Sëriñ Tuubaa, da ngay xam ne wooteem boobu ma nga delluwaat ca silsila bu njëkk ba, te mooy série bi nga xam ne mi ngi ko doon toftale, mooy ku ko mat képp la koy defloo mu wax ko ña ca des, ku ko topp ku nekk mat. Moo tax Boo xoolee ci alxuraan, li gënoon a jaaxal nit ña mooy abaatha allahu basharan rasula, moo lu tax yàlla di yónni simple mbindeef muy ab yónnent. Wax ju am solo lañ wax ñoom, ndax dañoo bëggoon ñu yebal malaayika muy ab yónnent jëlal boppam lenge yi. Suñ borom tontu leen ni leen qul law kaana fil ardi malaikatun yamshuuna mutma'inniina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Waa suuf day bu ñu soppi ko woon ñoom ñëpp di ay malaaka, su ma fi yónnee malaaka laa fi yónni, waaye ginnaaw ay nit lañu nag, su ma fi yónnee nit laay yónni ci ñoom, nit kooku ma tànnal ko sama bopp yónni ci moom malaaka muy yónnent ba. Loolu moo tax ku fi mas a woote ku nekk, ña lay ñàkk gëm, côté bañ lay xebete, bëgg la koo xeebe, bëgg la koo weddee, mooy côté bi nga doone mbindeef ne ñoom, wala côté ba nga doone doomi réew mi ne ñoom, wala ngay côté ba nga xam ne da ngay ab wolof ne ñoom, mbaa ngay ëppal ne ñoom, wala côté bërki démb nga fi juddoo ñu teg suñ bët ci yow nga xëy bëgg noo woo. Toujours problème yooyu la nit di am. Naka jekkit nag moom la nit mas a am ci kuñ mas a yónni ku nekk ci kaw suuf. Waaye nag sun boroom ay tànn ak yónnentam jox ko ku ko soob. Noonu la mel itam, sun boroom mooy tànn ak karaamaam, te mooy jagle gu muy jagle nit tiraanga ci waxtu ko soobee ak ku ko soob. Liñ tuddee nag kilifa kon mooy koo xam ne dafay jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jokk gu wóor ci matuk xam-xam ba, matuk sàmm ga, tënku ga ca la yonent ba woote. Ci loolu la nit di mën a nekke waliyu, ci lay mën a nekk itam xutbu mi nga xam ne mooy kilifa ak waliyu. Moo tax boroom xam-xam yi ne aqtaab yi, wala ñu ne xutb yi, wala ñu ne kilifa yi, ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy boole mboolem melo yu baax yi. Soo leen xoolee xam ne kële bokkut ak ñële, suñ waxee nga xam ne waxi kii bokkut ak waxi ñële, suñ jëfee nga xam ne jëfi kii bokkut ak jëfi ñële. Loolu mooy baatub xutbu. Seen wax yooyu ak seen jëf yi nag, baax gu mu baax ci la suñu borom di tabax ay maqaama, ndax xaal luy jaar jàll la, maqaama lu sax dàkk la. Xaal mooy lu mel ne ab jël, maqaama nag mooy aw melo. Nit ki ni mel bi mu daanoogul jël noona la mel, bu daanoo jël ba noppi dafay delluwaat ca nam meloon. Loolu mooy xaal. Maqaama nag mooy fi nga xam ne bu fi dellusiwaatee ni meloon ni lay mel, kooku mooy maqaama. Moo tax xutbu nag suñ ko waxee kenn rek lay doon ci jamono, mooy kilifa la. Buñ ca doolee xawsu nag daa boole doon gim doon xutbu di kilifa, da caa teg di ab xettalikat, di xettali nit ña. Moo tax ñu tuddee al xutbu al xaws. Xutbul xaws mooy koo xam ne daa boole doon kilifa ak dox rôlu kilifa. Xutbu képp nag mooy koo xam ne doonagul na kilifa, xëy na doxagul rôlu kilifa ngir day door a jël maham bi, maanaam liñ ko chargé. Waaye nag saa yu boolee doon kilifa ga ak di dox doxiinu kilifa wa nag, ci lay mën a nekkee xutbul xaws. Xutbul xaws foo ko fekk mooy kilifa ak ñooñ jamonoom. Buñ nee mooy kilifa ak ñooñ jamonoom nag, day doon kilifa goo xam ne ci ñaar yi ñu war a yilifee day matale ñaar yépp. Mooy xilaafa goo xam ne ca zaahir sa da cay niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mat ko sëkk, waaye ca baatin ba it dafay donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mat ko sëkk. Kon xutbu mooy koo xam ne dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir ak ci baatin. Boroom xam-xam yi nag ñu ngi koy misaale ak fetal akub bal. Dañuy teg fetal ga na la di ko xool, daal ne fetal gii de amagul bal. Ñu ne waaw, ñu ne fetal gi mooy xutbu bi. Lum kon lum niru mën a rey xanaa ca saahir sa, ndax amul bal, mën nga ca dàq nag nit ba mu daw Ay nit ñu baree bari, ndax dañuy defe ne léegi nga tiire leen, waaye boo tiire woon doo am bal. Loolu mooy doon na ci zahir. Baatinu kese mooy lan? Bal bi kese ñun làq fetal gi, ñu ne kon bal baa ngi nii, kon mooy baatinu fetal gi. Waaye moom itam li fekk andul ak saahir sa du sotti. Bal bi moom boo ko yoree dañuy defe ne da ngaa am ak fetal dong, waaye bu ñu xamee ne amoo fetal doo mënal kenn dara. Moom itam ki doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki saahir ak baatin nag mooy bal boobu ñu roof ko ci biir fetal gi nag, boole na dik fetal am bal. Kon xutbu dana nekk fetal kese gu amagul bal, ñu ne daa doon sallallahu alayhi wasallam ci zahir kese su amul baatin, wala muy bal kese bu amagul fetal, ñu ne kon daa doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese ci baatin te doon ko ci zahir. Xutbu nag moom day ñëw wal maanaam nituk Yàlla mooy mel noonu, waaye xutbu nag bu dikkee moom day doon fetal ga ñu roof ca biir bal ba, mooy day doon zahir sa baatin ba fees ko dell ca biir. Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhuna wa Mawlana bi muy woote moom daa xaarut loolu ci fatra zamaniya, wala ñu ne ci temps, wala ñu ne mu tollu neen, wala mu door a doon mu kàllaf. Yépp istidaad la, suñu borom moo ko préparé waajal ko, mu indaale zahir sa ak baatin ba lépp. Kon nag buñ duggee ci wooteem bi mu woote ak defar gi mu defaree ak nasaraan wala noon yim jànkuwanteel ci émission yi di ñëw, incha allah rabbi bokk yi loolu danañ ko gën a faram-fàcce mu gën a leer. Xawsu nag mooy koo xam ne boo amee ay tartar boo jokkoo ci moom, moo xam na ngaa ñaan ci barkeem, moo xam dafa laa ñaanal ci barkeem, mbaa sax mu yëg say problème ci baatinam, day ñëw xett li la fasaasa. Kooku mooy alxaws. Moo tax ci ahlu tasawuf alxaws mooy xutbu, alxutbu mooy xaws. Waaye nag suñ ko wooyee xutbul xaws nag mooy nit ñaa ñëw fa ñoom wéeru ca moom, mu di leen defal, di leen dindil, di leen dindil lor, di leen ñoddil njariñ. Kooku mooy xutbul xaws. Kon nag waajal nañ leen ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci ginnaaw bu nekkee xutbul xaws, te ndax looloo ko taxoon a jóg. Am na yeneen maratib yu mu gën a séentu moom ci xutbul xaws. Xutbul xaws nag lu jafe la, bari na ku ñuy tudd mu siiw lool ci histoire l'islam, ñu naw ko lool ci histoire l'islam te àggul sax ci doon xutbu. Imaamu Xasaali radiyallahu anhu ak darajaam ju rëy ja, borom xam-xam yi dañ ne 3 fan la doon xutbul xawsu ci ak dundam, ak daraja ji li muy rëy rëy, 3 fan la doon xutbul xaws ci ak dundam. Kon loolu li ngeen ciy dégge mooy xutbul xaws du lu yomb. Kon nag bu Sëriñ Tuubaa doonee xutbul xaws ba woote ci jamono, woote boo xam ne ab wéerukaay la, woo ñëpp ne leen ku wéeru ci man mucc, ku bëgg mucc àdduna ak alaaxira na wéeru ci man. Mbokk yi topp leen nu ci émission yi di ñëw, incha allahu rabbi dina leen ko faram fàcceel. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon ci émission yeete ci As-Samadiyya màggal, di gërëm ñëpp tey sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.